Nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Waaw, ñi ngi jot xibaar que ni Djibril mi nga xam ni démb dañu ko jugé woon, ñi di Interpol dañu ko teg loxo te tribunalu Dakar bàyyi woon nañ ko. Ndax mën nga dëggal xibaar boobu?
Waaw, loolu lu am la. Xam nga, moom dañ ko porté woon plainte, benn homme d'affaires guinéen moo ko porté woon plainte pour diffamation. Ñu wóolu woon ko fële, maanaam cybercriminalité, di ko enquête. Alors ci biir enquête boobu ñu ubbiwaat beneen dossier di ko enquête ci ni mu ñëwee Sénégal ak nan la fi nekkee, maanaam daal ñu def ko ay topp ci wàllu séjour irrégulier. Ci mujjantel gi, plainte diffamation bi dañ ko bàyyi, ñu topp ko rek séjour irrégulier fii ci Sénégal. Jàpp ko ci, def ko mandat de dépôt, atte ko talaata démb bi ni mu séjour irrégulier, wax ni aussi dañ koy alamaan 50 000 francs. Donc nag mu waroon génn ci ngoon si, dañu xaar ba prisonnier yëpp génn ba mu des moom, ay booru 22 h 30, 10 h 30 ci guddi. Alors ci lañ ko bàyyi. Bi muy génn rek, fekk Interpol nga xam ne DIC moo leen fi toogal, mu ngi koy xaar ci buntu prison bi. Ci lañ ko jàpp, yóbbu seen bureau. Ci jamono yi ñuy wax ni mu ngi ci loxo Interpol Sénégal, maanaam DIC. Alors ñu war ko entendre tey ci suba, jébbal ko procureur général. Alors bu ko procureur général validé, maanaam joxe son feu vert, alors dañ ci nam def remise de police à police, maanaam jël ko rek jébbal ko Interpol Guinée.
Waaw, foofu nag la inquiétude bi nekk, parce que ñu bëri dañu wax ni nit bu ñu ko jàppee, bu fekkee ni fa nga xam ni fa lañ ko nar a yóbbu, xëy na bakkanam nekk na ci xott wala bokk maanaam intégrité physique lu ni mel, loolu yoon da ko dàq. Waaye dafa mel ni que moom dañu pare pour yóbbu ko Guinée.
Waaw, xam nga moom Sénégal moom dafa def yoo xamante ne kenn xamul lu mu mel. D'abord li jiitu, ka nga xamante ne ci réewu CEDEAO yi nga bokk, alors munoo nekk en séjour irrégulier ci même ci réew yi. Ndaxte réew yi dañu d'accord signer ay accord de libre circulation des biens et des personnes. Fi amul visa, amul carte de séjour. Normalement da ngay duggee Sénégal wala duggee Guinée wala benn réew bokk CEDEAO, ni mu la waxee, wala nga jël avion ak sa carte d'identité. Donc loolu d'abord moo njëkk a yéeme ci mbir mi. Deuxièmement, li nga wax aussi, loolu encore gën a na yéeme, parce que xam nga ku daw réew ngir sa ay opinion politique mbaa leneen, ragal dégg nga maam sa jàmm yaram mbaa sa dundu nekk en danger, ñëw laxatu fenn, yoon dax na ñu jël la delloo la foofu nga daw. Kooku c'est la convention de 1951 sur le statut des réfugiés moo ko wax. Donc Sénégal mu ngi nekk di def, su fekkee def na loolu, jël ko jébbal ko Guinée, loolu dafay nekk li ñuy wax un acte internationalement illicite, te nekk loo xam ne mën nañ ko toppee, mën nañ ko ci topp devant les cours de droits de l'homme yu mel ne couru CEDEAO, parce que lépp lu am, lépp lu xew ginnaaw si, moom mooy responsable.
Alors ñi ngi wax ni son sort est entre les mains du ministère de l'Intérieur bu Sénégal. Fi mu toll nii, lan ngay xaar ci ñoom ci waxtu yi di ñu dëgmal? Ndax ki tamit sa client déggante nga ak moom wala gis nga ko?
Non, xam nga ñoom démb ci guddi 22 h 30 lañ ko jël. Pour le moment jotaguñ ko gis, mais xam naa ci suba gi léegi nii, su ma paree yéen rek fa lay jubal quoi. Dem seeti ko, nemmee ko, xam ci ban situation la nekk.
Looy xaar ci ministère de l'Intérieur bu Sénégal?
Waaw, c'est d'abord le procureur général avant le ministère de l'Intérieur. Dañ ko war a entendre. Bu ñu ko entendre, jébbal dossier bi procureur général. Léegi nag bu joxee feu vert, xam naa ni ci le ministre de l'Intérieur di jëlee peut-être arrêté d'expulsion. Mais même loolu bu ñu ko jëlee, moom am na droit attaquer arrêté bi devant la Cour suprême. Parce que su ko attaqué aussi, recours boobu c'est suspensif. Parce que le recours est suspensif en matière d'expulsion. Donc loolu aussi foog ñu may ko diir mu gisante ak avocat bu ko nammee expulsé, mu def recours yi mu war a def ba Cour suprême statuer. Mais ñoom mu ñu tëb tëb rek, dégg nga maam, jox ko police ngi mu dem violer encore droit am.
Loolu aussi dafay nekkal beneen violation boo xamante ne kenn du ko mën a comprendre ci gouvernement boo xam ne dafay ni gouvernement de rupture. Xam nga, yaakaar nañu ci gouvernement bi ñu gën a sàmm ak yelleefu doomu aadama, mais pas ñuy jël ka nga xamante ne opposant la, nekk activiste, di xeex ak làmmiñam, di dénoncer, nga jàpp ko, delloo ko un régime militaire boo xamante ne bii ñëpp xam nañ ne foofu moom maanaam sàmm ak yelleefu doomu aadama doonu lu leen gën a yitteel.
Jërëjëf maître Amadou Aly Kane, moom moo nekk avocat wu Djibril Agui Sylla mi nga xam ni démb lañ ko àtte, ñu jàppaat ko nag ci guddi gi Interpol. Ñi ngi xaar ci waxtu yi di ñëw sooram fan lay mujj, Cheikh.
Jërëjëf El Hadj Malick. Kon xibaar baa ngi noonu, moom activiste guinéen boobu di Djibril Agui Sylla, te ñu daan ko ca tribunal Ndakaaru 50 000 francs CFA ci séjour irrégulier fii ci Sénégal, jamono ji nekk ci loxoy Interpol, soxna Naata.
Ba tey ci xibaar yi, sëñ Cheikh, mbootaay syndicat yi ëpp dayoo ci réew mi.